Ci lenn ci tomb njëkk ñu ñëw yéen ci tomb biñ jubloo leeral ak yéen ak dénkante ci yéen ak fàttalente ci ak yéen, muy Iblis bi nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala digal na Aadama mu dugg aljana mook suñ maam Hawa. Iblis fa waswasa lahuma shaytaan, Iblis daal leen di jax-jaxal. Noonu mu leen ko defe woon it, noonu ni la koy defe doomu aadama yi ci kaw suuf. Daf leen a xamal ni barab bii day suñ garab gii day fekk suñ borom jox na leen ndigal ñu xewlu ci mbooleem xeeti garab yi nekk ci biir aljana ak mbooleem ci lali oore ak lali wurus yi ci sardin yi fi nekk, lépp lu fa nekk ci ay xéwali ki tawfiq daal nee na leen ñu jëfandiku ci ba mu des genn garab rek. Fekk garab gi li tax suñ borom subhanahu wa taala tere leen ko moo di garab googee lekk ca moo leen mooy la leen fay tee sax, ndax moo lekk ga mooy sabab loo xam ne dana leen génne foofa, ndax la muy sabab duñ ko mën a defe foofa. Waaye Iblis daal di leen di tegal ay layam, giñal leen ci suñ borom wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasihiin, giñ ci suñ borom subhanahu wa taala ni dama leen di labiré rek. Noonu Iblis giñe ci suñ borom it, nga xam ne Iblis suñ borom rekki na ko wal iyaasu billah, nga xam ne ku ñu rëbb la, ku ñu dàkkule ci pays bu sell ba, kooku giñ suñ borom du ko defete muy dara. Nekki noonu it jaam bi nga xamante ni dafa jaar ci yoonu seytaane, ñaare day mën a giñ loo xamante ni du dëgg, ndax léegi dafa mel ni lu xeetoog seytaane. Su dajee koo xamante ni nag ku jub la, day jàpp ni moom kenn du giñ ci suñ borom ci lu dut noona, nit nga xamante ni noonu la naxe aadama. Waaye loola it daf cay dugal it bànneex, nit nga xamante ni daf leen wax ni suñ borom dafa bañ ngeen sax fi rek, waaye garab gi su ngeen ci lekkee du ngeen tawat te du ngeen dee te fi ngeen di sax ba faaw. Te ñoom léegi dugg nañ aljana, gis nañ neexit wi, ñu am ak xir ngir bëgg faa sax, tax ñu lekk ca loola. Nga xam ne Iblis da lay indil ay lay yoo xamante ni dafay lëkkaloog sa bakkan ñaar ak sa bànneex. Nga xam ni jaam bi Iblis bu koy jax-jaxal fii ci kaw suuf, su dee gone nga bëgg a jub daan ah man ngaa nekk ba nekk mag rek, saa soo doonee mag mën a jublu suñ borom, mën a nekk ci lim la digal, la nga weesu lépp soo tuubee rek suñ borom jéggal la ko. Wala nga bëgg a jublu ci dara mu ne ah man nga koo def benn yoon rek, soo ko defee benn yoon du la wàññi dara, benn yoon moom da ngay daal di tuub rek suñ borom jéggal la. Wala ngay fàggu lu lewut muy la ah mën nga koo fàggu, soo noppee nga saraxe ci, wala nga tabax ci jàkka, wala nga tabax ci juma, wala nga aj ci Màkka, boo koy def rek suñ borom di la jéggal. Ak di ca boole loo xam ne day lëkkaloog sa bànneex ba nit ki su amutug ràññee amuk xàmmee rek Iblis dana ko dugal noonu mu dugale woon suñu maam Aadama. Bàkkaar nag noonu nga gisee suñ maam Aadama bi mu lekkee ci garab gi rek daa di yëg biiram yi diis, mu daal di bëgg a dem wanag, fekk garab gi li suñu borom dëxëñoon mooy képp ku ci lekk rek da ngay dem wanag. Waaye biñ ci lekkee rek lépp wurus yi dafa daal di naaw, ndax léegi amee nañ léegi weneen melo woo xamante ni xeetootu melo waa aljana. Lépp wurus yi dafa daal di naaw, yére yi ñu soloon dafa daal di naaw, bañ dagg ci xobi garab yi di ko tey taf ci seen kanam yi ngir nëbb seen awra. Bi nga xamante ni gaaral na ko malayka yi, malayka da leen ni boobu barab yëlluwut loolu. Bi ñu wéree son ñu gaaral ko suñu borom, mu ni barab boobu it yëlluwut loolu. Tegtal leen ay tegtal yu bari, ndax da ngeen ko bëgg a def ci barab sàngam, ndax da ngeen ko bëgg a def ci barab sàngam, gannaaw diggal naa leen def leen sama jaam rek diggal leen ngeen def, yëllatul ngeen di nekk ci barab bi. Kon jaam bi war nay baxel bu baax bu nekkee ci kaw suuf la ko suñ borom subhaanahu wa taala digal, bu ko ca benn jaam mën a jële. Jaam bi la ko tegtaloon yoon wa sax bu mu la ca mën a wàcc, la la suñ borom bi subhaanahu wa taala tere bu la ci benn jaam mën a yóbbu, ak jaam boobee bu mën a doon. Bàkkaar nag noonu ñu gisee suñu maam Aadama benn genn mooy rek la mooy ñu yóbbee ko loolu lépp. Kon te bàkkaar bu doon lur fi saasa xalaa kulli xaalin dana la lori. Li nga xamante ni tawatug yaram noonu lay sababe nit ki dem ba faatu ci, nga xam ne daf lay yàqal sa dunduk adduna, nga xam ne day dem ba jeexal sa dunduk adduna. Bàkkaar it noonu lay làggale ruux ba xañ ko dunduk alaxira, muy dundugu teey goog alaxira.
Kon jaam bi war na dellu si xelam bu baax ci li ko suñ borom subhanahu wa taala digal mu sax ca, la mu ko tere it mu teet ko. Bi nu ñëwee ci kaw suuf it, beneen tomb bi ci des mooy bi nu wàccee ci kaw suuf ñoom ñaarit, suñ borom na leen boole leen, am leen ay doom, am leen ay sët, fees leen dellu addina bi, danaa leen yónnee samay ndaw, képp ku leen topp su ñëw ma yóbbu ko àjjana, ku leen mooy su ñëw ma yóbbu ko sawara it. Ndaw yooyee ma mursaliin ak anbiya yi ak awliya yi. Ku suñ borom subhanahu wa taala namm ci ak njub ak texe ak làq ngërëmam la gën a kawe, ala kulli xaalin dana la gëmloo nitu Yàlla gëm gu àndatu ko weddi mukk, dana la jubluloo nitu Yàlla jublu gu àndatu ko dëpp mukk, ndax loolu lépp day juraat ay lor. Ni nga xam ni yawma yaxuddu saalimu ala yadayhi yaqulu yaa laytani itaxastu maha rasuli sabila yaa waylata laytani lama ataqis fulanan qalila laqad adallani ala zikri ba'da iz jaani. Nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam da ngay gis ko matt loxoom ne yàllante woon ma àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yàllante woon diw du ma ko xam, yàllante woon diw du doon saa xarit, ndax ba ma demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu teg ma ci yoon day moom moo fexe ba génne ma ca, yàllante woon du ma ko xam. Te su boobaa loolu dafay daal di weesu. Moo tax nit ki su jubee, su dëgmalee lu baax, na ca dëgër, na ca way kala ko tegtaloon sax bu mu mën a dox sa digganteeg suñ borom subhanahu wa taala. Kon ca loolu ca lañ nekk ba suñ jonni tey jii ba fii ma toog jox ak yéen. Jaam ñi nag kenn ku ci nekk war a delloo si xelam bu baax, gën di teewlu màgg suñ borom ak kaywaayam ak sellaayam, di fàttaliku ëllëg, xam ni mbooleem jaam Yàlla yépp kenn ku ci nekk mi ngi dox jëm ci dee. Nit ñi koo seen muy dox rek mi ngi dox jëm ci dee, bu ko yëgee ak su ko yëgul, ñëpp ñu ngi laxas jëm àllaaxira fi mu ne. Ndax jaam bi kat bëccëg ku mu yendu rek wàññi ko na ci bëccëgam, bëccëgu démb gi du dellu si mukk te wàññi ko na ci suñuy bëccëg, guddi biig gi du dellu si mukk te wàññi ko na ci suñuy guddi, te luñ ci jëfutoon it duñ ko mën a tee jëfati mukk. Te xamuñu ñaata guddi ak ñaata bëccëg moom la suñu borom subhanahu wa taala bind ñu war ko am ci kaw suuf. Kon jaam bi war na góorgóorlu lu baax, fu mu xëyee mu nemm koy pas-pasam, muy góorgóorlu lu baax ba lépp dëppoo pas-pas suñu borom bi subhanahu wa taala gërëm. Fu mu xëyee mu nemme ko làmmiñam di góorgóorlu bu baax ba aw làmmiñam lépp lu mu ciy tudd mu nekk lu suñu borom bi subhanahu wa taala gërëm. Fu mu xëyee it muy góorgóorlu bu baax di nemmi ko ay cëram ba lépp lu mu ciy jëf rek mooy la dëppoo ak la suñu borom bi subhanahu wa taala gërëm. Ndax des na ci kanam tuuti suñu borom subhanahu wa taala danay digal Israfil mu wal buftu bi, te suñu borom di ko bàyyiloo xel nit ñëpp nga xamante ni waxut sax yéen way gëm ñi rek, ndax yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum, yéen nit ñëpp ragal leen seen borom, ndax inna zalzalata saaxata say'un azimun, rëng-rëngi bis penc lu tar la, te ku màgg day lu mu ne lu màgg la rek loolee lu màgg la. Yawma tarawnaha tashalu kullu murdi'atin amma arda'at, da nga gis jigéen bi doon nàmpal doomam, jigéen li muy bëgg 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 doomam dana ko bocc sànni. Wa tadahu kullu saati xamlin xamlaha, jigéen ji ëmboon dana tiit ba wasin. Wa tara naasa sukaara wa maa hum bi sukaara walaakinna azaaballahi shadiid, da nga gis nit ñi mel na ko màndi te fekk màndi wuñ de, waaye mbëggalum suñ borom mooy li tar. Ndax melow màndi bi moo di wol gi dana tar tarin woo xamante ni jaam bi fu mu jublu rek day mel ni foofu la wol gi gën a tare, wëlbati ku jubluwaat feneen, du am fenn fu mu jublu. Wol googu it lépp lu mu fekk ab jaam fa la jaam bi doxe jëm alaxira. Ku mu fekkoon ngay tibb di sex, tibb boobu du yegg sa gémmiñ. Ku mu fekkoon ngay tibbaate, foofee ngay yem. Képp ku mu fekkoon ngay jënd ka jaay, fa ngay yem. Ku mu fekkoon ngay dugg wata, fa ngay yem. Lépp lu mu fekk jaam bi rek fa la jaam bi di doxe jëm alaxira. Wol gi di gën di tar. Jigéen ni mu bëggee doomam su boobaa dana ko bocc sànni. Ki tolloonu diggante dana daal di wasin fa saasa. Njàqare li tartarin woo xamante ni kenn du ko mën a misaal doomu aadama ci kaw suuf, ndax tiit foofu la mën a yem. Mboolem li jaam di yëg ci tiitaange ak njàqare ak tartar rek, boo ko doon misaal ca loolee day mel ni li muy yëg jàppe ko tiitaange ak njàqare du tiit du njàqare boo ko misaalee ca loola. Wol googu yi di gën di tar, nit ñi nga gis ñii dañuy tiit ba faatu, ñii dañuy tiit ba daal di seeni tànk bañ. Wol gi di gën di tar ba njaay àll yi dañuy daw di wétlikoo si doomu aadama yi ci kaw suuf. Te lépp lu mu fekk jaam bi rek, ni ma ko waxee, jaam bi foofu lay doxe jëm alaxira, dox gu àndatu ko dëpp mukk. Ba lépp lu doon yëkkatiku, lépp lu yëkkatiku woon suufe daanu, lépp lu doon dund dee, lépp lu tooyoon wow.
Kon sëriñ si nañu matale àqi taalibe yi, taalibe yi nañu matale àqi sëriñ si. Loolu mooy na sëriñ si jiitu teg seen tànk ci ragal Yàlla, teg ko ci maandu, teg ko ci rafetal, sax ci la leen Yàlla digal, te lam leen tere, jiital ci seenu njaboot, teg ci taalibe yi. Loolu ci la yiw mën a bàyyi ko. Waajur wi na matale àqi doomam ji mu jur, na ko tudde tur bu baax, na ko jàngal alquran, yar ko yarub lislaam, ndax yaa ayyuhal lazina aamanu qu anfusakum wa ahlikum naara, fegal leen seen bopp sawara, fegal ko seen njaboot. Jaam bi war na góorgóorlu baax na ko Yàlla digal mu nekk ca, la ma ko tere mu bàyyi ko. Góorgóorlu bu baax it yar ak njabootam ca la Yàlla digal ñu nekk ca, lam tere ñu bàyyi ko. Njaboot bi it na matale ak way juróom ci yërëm ko, ci dimbali ko, ci warmaal ko, ci suturaal ko ngir jëm Yàlla. Ba ni nga ñëwee ci mbooleem diggante nit ak nit, bañ a lor kenn ci saw làmmiñ, bañ a lor kenn ci say cër. Li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko mbindeef yépp ngir jëm Yàlla. Kon bis boobu yi nekk ci sunu kanam te mbooleem mandarga moo xam ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxal na ko ci ak jegeem, ci ak dikkam, rek ci nañ. Ndax mbooleem loo xamante ne taxoon na suñu borom subhanahu wa taala yónni ak yonent ci kaw suuf rek, jëf joojee jaam ñi ñu ngi. Kon ku am xel war ngaa tiit, ku am xelit war ngaa delloo ci sam xel, xam ne adduna jeex na ba noppi. Li war jaam bi day mooy delloo ci xelam, fas yéene dee bañ ko bett mukk. Dee bañ laa bett mooy lan? Ngay góorgóorlu baax ba sa pas-pas yëpp nekk pas-pas suñu borom subhanahu wa taala gërëm, say kàddu yëpp nekk kàddu suñu borom subhanahu wa taala gërëm, say jëf yëpp nekk jëf suñu borom subhanahu wa taala gërëm. Nga xam ne melo woo bëgg dee fekk la ca rek, da nga koy daal di seet, nga xam ne dee heure bi yëpp rek ci melo suñu borom subhanahu wa taala gërëm ca la lay fekk. Na ngeen di wàcc ko dox di gees. Nit soo àndoon ak téeméeri nit ñuy dox, ngeen jëm ci dëkk, mu wóor na ne yoon yi nga jaar moo jëm ci dëkk ba ngeen nam ma jëm, doxal te bañ a gees. Bul xool ni diw mii ni muy doxe, wala diw mii na muy waxe, wala diw nangam ak nangam. Yow la la war a yitteel rek mooy sa ayib bopp. Jaam bi la ko war rek mooy bu xool ayib jàmbur, nay xool ayib boppam, na ko doy sëkk. Waxtu woo xëyee nemmi ko sa xol di góorgóorlu baax ba lu suñu borom subhanahu wa taala gërëmul bu mu fa nekk. Waxtu woo xëyee del nemmi ko say kàddu di góorgóorlu baax ba genn kàddu bu suñu borom subhanahu wa taala gërëmul doo ko ci yëkkati. Waxtu woo xëyee del nemmi ko say cër di góorgóorlu baax ba lenn lu suñu borom subhanahu wa taala gërëmul doo ko ci jëf. Loolu la jaam bi war a def. Tey wattandiku nag di xool ayib jàmbur, ndax nit ki su àgsee ci di xool ayib jàmbur moom doxatut. Ndax léeg-léeg nit ne la man day damay léeg-léeg dama ni may yëge ni noonu laa daan teewloo, amatuma googu teewloo. Loolu bokk na ci li koy sabab di dugg ci mbirum jàmbur. Loolu ab jaam du ko def. Waaw, toog ci barab lu la neex nga wax ko, lu la neex nga def ko, boo jógee da nga yëg ni da ngaa woyof toyyu, mel ni dara nekkut ci yow. Waaw, mooy tax nit ki nay wattandikoo tudd ayibi jàmbur, nay wattandiko di tudd nit ki fu mu nekkut ci loo xamante ni jëmm jooju su ko déggoon du ko gënal. Kenn ku ci nekk sa dox na la yitteel, doxub keneen bu mu la yitteel. Su nit ñi doxee tegul ca yoon wa yow te dox, bu ñu doxut nekkal ca yoon wa yow te dox. Ndax laa yadurrukum man dalla izaa htadaytum, su ngeen jubee kat te dëng lor ca dëng du leen lor mukk, te du leen wàññi dara. Nit moom la ko war rek mooy mu tege ci yoon wa te bañ koo wàcc mukk. Soo àndee nit di dox ba mu dëpp, yow ba ci am soxla bul ko gestu, nekkal ca yoon wa rek, ndax dëgg mooy njëkk te it mooy liy mujj. Kon na ngeen di wattandiku di tudd nit ki ci loo xamante ni su ko déggoon du ko gënal, li ko dalee ci sa mbokkum taalibe ba ci sa mbokkum jullit ba ci sa mbokkum mbindeef sax. Li war jaam bi daal na yittuwu ayib boppam, fexe it nu muy dañe te bañ a lijjanti ayib jàmbur. Ndax loolu nit saa su nekkee rek di xool ni diw nii lay doxe wala diw nee lay waxe wala diw nee lay toogee rek, soo boobaa moom doxatut, teewlootu nit, lañ ko sant nekku sa, te su boobaa lañ bëgg ci moom it du mën a nekk. Kon lépp lu waay bëggal boppam na ko bëggal moromam ngir jëm Yàlla. Seeni xol, sunuy xol buñ ci ëmbal kenn lu ñaaw, sunuy làmmiñ buñ ci wax kenn lu ñaaw, sunuy cër buñ ci jëfante kenn lu ñaaw. Lii lépp nag la ciy dimbali nit ki mooy jaam bi na xam ni fu mu xëyee mi ngi dox jëm ci dee, bu ko yëgee ak su ko yëgut. Te xalaa kulli xaalin bis dana ñëw ma dajeeg dee. Bali saahatu maw'iduhum wa saahatu adhaa wa amar. Bis penc mi ngi tàmbalee ci nit fi mu tëdd di sukuraat, mu wóor la ko ne mi ngi laxas jëm alaxira, laxas boo xam ne du ànd te fu dëpp mukk. Te dee day lépp luy jommale rek dee moo ko gën a jommale, lépp luy wexit dee moo ko gën a wex. Te foofu day bu fa jaam bi yegsee fa kasafnaa anka ghitaa'aka fa basaruka al-yawma hadiid, lépp lu doonoon kumpaam suñu borom subhaanahu wa taala dana ko ñori. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan annaasu niyaamun fa izaa maatu intabahu, nit ñi dañuy nelaw rek, kañ la ñuy yeewu? Xanaa bu ñu dee, ndax su boobaa benn kiiraay duutu amati. Mboolem loo doon sikki sàkk da nga koy gis, da nga koy gis ci gisub yaqin muy lu wér.
Wóor na ne ni lii day faw da nga dajeek moom. Bu dee ku daan jëf aw yiw nga, alhamdulilahi rabbil alamin. Su dee ku daan jëf ab safaan la, wal iyaasu billah. Ndax da nga bëgg rek yaa sa safaan boobu sore nga sore moom ni penku sore sow, te su boobaa du mën a nekk. Te bëgg àdduna day mooy li ñettiital dee. Ku la gën a bëgg àdduna rek gën laa metti dee, gën laa metti sukuraat. Ndax yooyu yëpp day kat ci dee rek ak ci sukuraat rek ci lay xaar jaam. Ku la gën a bëgg àdduna rek gën laa metti sukuraat. Ndax xam ngeen ni day ab dëkk su ci ñaari nit nekkee, kii moom lu ne def na ko ci dëkk bi, am na ci ay lu ne, kee moom amul dara ci dëkk bi lu may mbubam mi sol rek. Xam ngeen ne bu fitna amee day borom mbubb mi moom day daal di dox rek dem, ndax wékkutoon am mbubbam sax, day daal di génn rek. Kooku moom dara loo xamante ni aju na ci xolam amut, ndax moom mbubb mi sol rek la am ci dëkk bi, moom day daal di dox rek dem. Waaye ki nga xamante ni am na fi kër, am na fi wata, lu ne ci kaw lu ne rek am na ko fi, su boobaa de ak génnuk addunaam dana metti lool, dana yàgg lool, dana tar lool, ndax xolam day aju ci yooyu yëpp. Ndax nit su mu tëdd di faatu, mbooleem fu mu am dara rek am xelam dana fa dellu. Su ko defee ruu gi nag tàggatoo googu nga xamante ni mi ngi koy tàggatoo ay alalam ak ci barabam ak ci njabootam, dafay gën di metti, di gën di tar, di gën di wex, te du ci mën dara. Mu wóor na ko ne tey moom li mu bàyyi lépp keneen a koy jariñoo, waaye du doon moom mukk. Kon ni ñu suñu borom wërsëgal lépp nañ ko delloo suñu borom subhanahu wa taala. Delloo ko suñu borom, tàmbali leen ko ci seen mbir bopp, li leen Yàlla digal ci ragal Yàlla, ci maandu, ci rafetal, ngeen di ko ca def, téye ci seenu ragal Yàlla, dimbali seen wayjur, liggéey ci suñu borom subhanahu wa taala. Ndax sukuraat day du luñ mën a misaal doomu aadama, te bëgg àdduna rek moo koy sabab. Sukuraat, ku la gën a bëgg àdduna rek, ni ma ko waxee léegi, moom moo lay gën a metti sukuraat. Jaam bi lay góorgóorlu baax ba lépp lu muy wax mooy dëgg ci moom. Ndax naafiq mooy kiy dugg ci sawara si gën a tar te gën a mett. Innal munaafiqiina fi darakil asfali minan naar. Sawara sa gën a suufe, sawara sa gën a suufe nga xamante ni kenn mënta misaal ay kilomètre am ci suuf, naafiq ñoo ciy dugg. Ndax naafiq de mën naa ñëw di sukk ak raam lu ne mu di ko def, te fekk li muy wax lépp ak li muy def lépp dara du dëgg ci moom. Nit nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naafiq yi dañ daan ñëw ci moom naan ko lu ne ñu di ko def, waaye bu ñu génnee rek, bu dara xewee rek, dañu daal di indi ay sikk ci xoli nit ñi. Kuñ jàndal waa ne la gis nga li xewa, waa ji dégg nga nangama, xeet yi mel noonu, nga xam ne di indi ay sikk ci xoli nit ñi. Rawatina nag ki nga xamante ni dafa jublu ak mbaax ba mu yàgg mu dëpp, lam nekkoon di ak mbaax duutu bëgg ci kenn nekk ca. Li ci sëriñ bi di wax ci fasal ma naan ni jigéen guy njaalo bu sañoon ñëpp di njaalo, ndax bàkkaaram bi bañ a feeñ, ndax kersaam gi mu bañ koo wéete. Nit ki su tegee ci yoon ba bakkanam man ko ak seytaane ba mu dëpp, bu sañoon kenn dut nekk ca yoon wa, ndax mooy tax moom du feeñ ci bët nit ñi, ndax bu sañoon rek ñëpp dañuy nekk ca lam nekk. Su ko defee loolee dana jur ak naafiq ci xoli nit. Su ko defee lépp lu mu yaakaar ne su ko waxee indil ay sikk ci ñuy dox rek da koy def, ngir léegi day bëgg a wét lu ca lam nekk. Loolu it jaam bu ne war na koy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Suñu borom mi amee kàttan ak tawfeex, Yàlla nañu defal kàttan ak topp. Suñu borom mi amee kàttan ak tawfeex, Yàlla nañu defal kàttan ak watndiku, te seen ñu boppam te dox suñu diggante ak seytaane ak lépp lu méngoo ak moom. Nañu yeesal suñu góorgóorlu ci ndigal yi, lawraat yi nañ ko fonk te jàpp ko te sellal ko. Julli juróom ak nawaafil yi ñuy àndal nañu gënal àdduna ak li ci biiram. Ndigal yi ngeen jox nañu gënal àdduna ak li ci biiram, muy tudd Yàlla ak fàttali ko ak jàng Alxuraan ak jàng xasida. Nañu gënal àdduna ak li ci biiram, ndax àdduna day ku ne xam ne am na fu mu yem. Lu fi waaye man de sàkku mënu laa yor diiru 100 at, ndax boo dundee 100 at sax doo ci soxlaati dara, da nga def baag ci duutoo ci soxlaati dara. Dund bu yënguwul fenn nag la jaam bi war di fàggul, te ak àllaaxira yënguwul fenn. Loo xamante ni nag yënguwul fenn, jaam bi war na ci delloo ci xelam bu baax la ko yéwénal mu nekk, ndax fu ci waaye dugg kat xaalidiina fiihaa la, te yoon yooyu yëpp ci lañ koy sóoboo ci àdduna. Adduna day kër la buy gent, waaye yaar yoon dafay sox ko jëm ci yaari dëkk yóbbu ci gent mukk, te yoon loolu ci waaye sóobu te wàcc ko dina dugg ci dëkk bi yoon jëm. Te kenn du mën a tee ku mënutoon a tee nga sóobu ci yoon wa rek mën da dox sa diggante dugg ci dëkk ba yoon a jëm. Kon nañu delloo ci suñu xel bu baax te doon lay tënk ci ndigal yi te fonk ko te warmaal ko, tey wattandiku lu tax. Bokk na ci teg gi ni taalibe wër ta wax lu tax mukk, sëriñ bi wër ta wax lenn mu ne lu tax sëriñ bi wax ko, sëriñ bi wër ta jëf lenn mu ne lu tax sëriñ bi jëf ko. Boo demee ci Anwaaru Qudsi bi imaam Abdul Wahab Sahraani nga xamante ni boo seetloo téere sëñ bi ci bari ci maanaam wesaram la jël taalifaat ko.
Dafa wax ni taalibe bi su nee li ma soo ko waxee rek du texe mukk, laa yëpp ñu abadan la wax. Taalibe bi waxee lu tax. Kon ab taalibe lan mooy li ko war? Mooy ñeent sàrt yooyu sëriñ bi indi mu jël ko te rafetal ko. Ba ci ëpp solo nag mooy boo ajoo ci nit ki bul ci am benn sikk sàkk, te na nga rafetal sa njort. Lépp lu la digal nga xam ne mboolem la ngay bëgg ak la ngay wut lépp ma nga ci biir lam la digal, mboolem li nga ci biir lam la tere nga teet lam la tere, tey wattandiku lu tax. Ndax loolu du màndargam taalibe, du màndargam it ab jullit. Ndax ak taalibe mooy ak jullit rek, jullit gu wér dëgg mooy ak taalibe, koo xam ne yitteem yëpp mooy suñu borom subhaanahu wa taala, tënku ci liñ ko digal, teet lim ko tere. Kon na ngeen di wattandiku lu tax, ndax nit day mën naa def loo xamante doo xam fa mu ko teg, waaye nag yow la la war rek mooy yemal ci ndigal ñu la digal te nga nekk ca sax sa lépp lu la jaaxal yow faje ko nekk ca la la ca la nga digal rek te sax sa woowee melo, xam ne boo ci saxee rek la nga bëgg lépp da nga ko am. Kon nañu gën a teewluwaat màgg suñu borom bi subhaanahu wa taala ak kayawaayam ak sellaayam. Te adduna day kër la gu bari mbubb, waaye jaam bi de li ko war moo di mu sol mbubbum taqwa lay laxati, mbubbum ragal Yàlla te bañ ko summi mukk. Adduna melokaan mu mën di amee ak lu mën di indi, jaam bi moom la ko war rek mooy sax ci ak mbubbum ragal Yàlla. Melo adduna mën di indi rek moom wenn melo la war a amee muy ragal Yàlla te bañ caa jóg mukk. Te ñu fas yéene boole suñu bopp kuréel bi Yonent bi daan wax naan adduna lu mu yàqu-yàqu dana am kuréel boo xamante duñ dañ di nekk ci dëgg, nga xam ne du leen lor mukk, wuuteeg ka wuuteeg ñoom. Ñoom dëgg rek ca lañ moom lañ dëgmal, moom lañ teg seen ca lañ teg seen tànk te duñ ko teggi mukk. Ñu rey leen sax moo leen gën a ñu teggi ci seen tànk. Ku mën di wuuteeg ñoom ak koo mën di doon amuñ ca yow soxla. La ñu am soxla daal mooy dëgg suñu borom bi ñu nekk ca dara, ca dara mën leen ca jële. Kon nañu fas yéene dugal suñu bopp ci kuréel boobu te bañ caa jóg mukk. Yàlla ñu suñu borom doolee tawfeexal, gën a dëgër suñu tànk ci siraatal mustaqim bi xurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Barakallah.